Dikkati naa. Coow li mooy ña ngay ndëppal justice ci réewum Sénégal ni ki démb ba tey ca jëm ñaajo. Yéen kaay bi des médias Tribune yéen kaay naan maan justice day loo ci mënti wax, ñoom politiciens yi ñooy wéy di ko contrôler ci réewum Sénégal. Waxal waxal, defal mu def, toogal mu toog, jógal mu jóg, tëjal tijjil. Waaye nag président Diomaye ma ngay artu, moom day njiitum réew mi, ma nga naan nañu def kéemtalaay kàttan ba mooy tundu ko fii ci réewum Sénégal, république des juges. Réew mi quotidien naan kon lancé nan assise yu justice yi. Tribune yéen kaay naan kon ma yigli rek, moom Cheikh Bara Ndiaye ni ki démb jàppante faak Bamba Kassé, chroniqueur ba di naqarlu bu baax a baax doxalinu Bamba Kassé. Réew mi quotidien naan kon mën naa ñëw, mu ni ko acca, mu ni ko ni ki démb daal tàmbali nan assise ci wàllu justice ci réewum Sénégal. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye naan leen luñ ca mënti jëlit ci dogal na doon loo xam ne lamb daj rek fa yàllaahu. Dañuy yeesal justice, waaw, dees ko méngaleeg fi jamono tollu, waaw. Président Bass ne waaye mani la fépp foo xam ne laale na ak justice bu réewum Sénégal, laaj joyanti, laaj askanu Sénégal gi nga xam ne justice bi ngir ñoom lay atte, ñu gis ci seen bopp. Ma nga naan leen justice bi ma bëgg mooy justice boo xam ne ñemuy atteel daañu teex teex may ree. Sud Quotidien naan kon tàmbali nan dialogue national bi, waaye tam yeesalaat ak méngale jamono justice bu réewum Sénégal. Assise yoo xam ne yaakaar ya bari na ca. Président Diomaye naan waxul nu it atte justice de, dañu ne nañ teg ay débat yu leer, wax yu dal, ànd ak jàmm, ku ci nekk nag proposé la nga bëgg tey justice Sénégal doxalee noonu. Loolee moo mën a tax ñu mën a xàllu yoon goo xam ne dees na nag méngale justice bi ak na ko sénégalais yi bëggee, te na ko sénégalais yi bëggee mooy tax nag ñu wóoluwaat seen justice, waaye tam sàmm seen dignité. Laas yéene kaay naan kon 8 fan mani la la ñu mën a am ngir yey su ko defee la ñu bëgg ci justice googee ñu mën koo doxalee. Talaata gii ñu jub si ci la commission yi di déposer seeni rapport. Professeur Babacar Gueye ne tension de, tooguñu fi nag ngir wax li fi xewoon wala li jàlloon. Président Diomaye naan tooguñu fi it ngir sànni ay xeer naan kii ye defoon ak kee deful. Lees bëgg mooy yoon wu moom boppam demal ca gël guyam. Leen fa yéene kaay naan kon Guy Marius Sagna def nay proposition, ma nga naan ci wàllug yoon lañ fi war a njëkk dindi ci réewum Sénégal mooy wax ñu lay tëj. Sénégal war naa dépasser gars yi ñu leen di tëj ay délit d'opinion. Guye nga naan diffamation wala ay injure, wax sa xalaat ci réew mi ñu tàbbal la kaso. Lii ci boppam buñ toogee ca assise la ñu war a waxtaanee ni dafa war a dakk ci réew mi. Direct News naan kon déet, ba ñuy waxtaanee ci assise justice Dembo Ndiaye la ñu fàtte te yàggul ci réewum Sénégal mi ngi ñaari juge yu conseil constitutionnel yoo xam ne dañu leen tuumaal ak ger ci lu toll ci 2 ci ay milliards. Mbir moomee nag tànk leeraluñu ko diggante justice ak réewum Sénégal moom suuf ci cere xajam. Dossier bi kenn waru cee teg concu, dees ko war a leeral, ndax dossier bii leeral ko moom mooy tax nag justice su réewum Sénégal mën a set wecc. Ñu noppi nag jël ay loi mel ni ku leen di faagaagal. Justice ne dégg fa mu taxaw, jéemu ci yeeyu ci yàbbiwu ci, waaye bu ca waxul moom premier ministre Amadou Ba ma nga xam ne moom lañ ca tuumaal nag moo am doo génn porter plainte setal sab der. Président conseil constitutionnel Mamadou Badio Camara yéeni kaay bi ne lu tax patam juge constitutionnel bii di Cheikh Tidiane Ndiaye, plainte ba mu defoon fu mu mujjee, commission d'enquête parlementaire ba fu mu mujjee, xam nga lan la mëneesul ndëppal justice su réewum Sénégal nag, te ñi gën a kawe ci ñu war a doxal wàllu justice ñu tuumaal leen ñu ne ci pat. Lii moo dul yoon. Le Quotidien naan man la mu jàpp ne moo dul yoon moom moo di affecté gën ko affecté ci ambassade bu Sénégal ca Inde. Gàddaay loo kay lañ ko def. Moom général Kandé nag daal di fippu, fas yéene décret ba nga xam ne moo ko def ab attaché militaire ca New Delhi mu attaqué ko ak lu mën a am. Yéene kaay bi naan man ci état major bu armée de terre day daal dinañ koy remplacer, général Maguette Ndiaye moo ko fa wutu. Tribune yéene kaay mel ni ku naan opposition bi bu leen dara bett, njiitum réew maa ngay wax ci législative yoo xam ne boo moytul dees na ko anticiper, te buñ ko anticiper maanaam gaawantu tëggi législative ci réew mi dees na seyal assemblée nationale, mbaa du doon ab risque ngir président Diomaye. Lu ci mënti am, ñi ngi laam-laamee ay élection législative yoo xam ne diggante octobre ak décembre lees ko amal ci réewum Sénégal. Askan wi nag bëgg assemblée boo xam ne du doon ab assemblée politique, waaye ab assemblée lay doon boo xam ne askan wi rek koy ñor ak seeni jafe-jafe. L'Enquête quotidien naan kon rëy ngi diggante Pastef ak Taxawu, ku ne topp sa rëy ci xarit ye woon démb. Yéeni kaay bi naan maan waaye attention de, juboo ngay xeeñ nag ci ñaar ñii, ndax foo tuddee législative xam ne Taxaw ak Pastef faw ñu ànd. Laas naan kon ak lu ngeen wax ci wàllu politique, bu leen fàtte ni ceeb moom yokku na ci réew mi. Yéeni kaay bi naan maan yóbbaale leen ko rek, ma ne ceeb yokku na. Lii ko di jee naan kon scandale yi bari ci réew mi, ba ca mujj mooy ba ñuy wax ca CDC. Mohamed Sila ni ki démb talaata ji division des investigations criminelles daal di koy déglu gannaaw ab plainte boo xam ne Fadilou Keita DG CDC moo ko def. Fadilou Keita jéemoon ab médiation ak Mohamed Sila sottiwul, mu mujjee nag porté ko plainte.
La ñu koy tuumaal moom Mohamed mooy marché 3 milliards goo xam ne CDC jébbal na ko te France kenn exécuté wu ko. Yéene kaay bi naan maan Cheikh Issa Sall tudd nañ ko ci wàlluk suuf dip scandale foncier. Cheikh Issa Sall ci Tribune yéene kaay naan kaddu yi naqari na ma, ndax kaddu yi amul benn fondement. Sama honneur ak sama crédibilité daal la ñu laal te amul njëg. Yàqal ma ak tasaare sama der la ñu bëgg. Moo tax mu xam ne ci yéene kaayu des médias bi ne dina porter plainte ngir tuuma yi ñu leeral ko, setal deram. L'info naan koor ak lu mën a am ci paris sportif yi, Birahim Seck ma nga naan taxawaay gouvernement gu réewum Sénégal tey jii mooy tàqalikook askan wi, te tàqalikook askan wi mu bañ a yàq suñu ndaw day jaaree ci génnee ko ci réew mi, dootu fi amati. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.